La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
A'uuzu billahi mina seytaani rajim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha mina sheytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamasaati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruni. Kon ginnaaw bi ñu sante Yàlla te di julli ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam, dañuy dellu rek di jaajëfal Serigne Touba te jaralakal maam Cheikh Ibrahima Fall, di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi fas yéene yëkkati sunuy kàddu jëmale ko ci liggéey boo xamante ne kii fi nekkal Cheikh Ibrahima Fall moo yëkkati liggéey bi, muy jëf joo xamante ne cërum ñëpp la.
Mu yëkkati ko jaarale ko ci mbooloo mi nga xam ne dañ di daayira Sikrullaahi bopp maam Cheikh Ibrahima Fall ak fédération bi nga xam ne day làmpum ndigal, te ñaari mbooloo yëpp Sëriñ Mouhamadou Ndiaye ngi jaan jiite leen. Ñu yëkkati suñuy kàddu nag ci suñu ndigalal kilifa ci liggéey bi mu nu sant, te liggéey bi doon cërum ñëpp. Liggéey bi buñ koy wax dañuy wax li ko tax a jóg. Sëriñ bi dafa jóg rek cëram maamam bi mu fas yéene koo feeñal feeñuluk saayir ak gu baatin, comme ni ko waajuram yi doon defe ak magam yi doon ko doxale noonu ba mu yëgsi ci moom. Te loola mooy lan? Bi mu jógee dafay fekk cërub Cheikh Ibrahima Fall di këram goo xam ne ci biir Touba, Sëriñ Abdou Lahad Mbacke moo ko yëkkati woon dugal ko ci biir kër Cheikh Ibrahima Fall, muy dëkkuwaay yi ci Jànnatul Mahwa. Sunu jàmbaar ja, sunu yaakaar ja, tey sunu wayjur, ba liggéey bi duggee ci moom itam ñu jox ko cër bi itam, daa fexe ba defal fi ki ñu jox cër bi kër goo xamante ne muy kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Mu jël kër gi liggéey ko liggéey boo xëyee ànd kooki rakkam ak mboolem Cheikh Ibrahima Fall yi ak taalibe yi jullit yépp, ba liggéey bi képp ku fi ñëw xam ne Cheikh Ibrahima Fall kat bi mu jàppee ci sangam ba sëñ Touba am lu mel nii, wax dëgg Yàlla rafet na ci digganteem ak sëñ Touba ci dëkkuwaayam bii ñu cërale ko ci nag. Moom nag ba mu àndee ak moom di liggéeyal itam, moom wutu woon daraay saayir ci dëkk bi, daa ànd nag moom goral ko dëkk bi rek, liggéeyal ko liggéey ba mu ko fi liggéeyal, waaye nag wutu fi woon dara. Ak njabootam gi xam ne nag wax dëgg Yàlla wàcc waayu toll ni ñu jox ko fi ak njabootam ñu dëkk ci seen biir itam, loolu farata la du sunna. Moo tax sëñ Abdou Lahad Mbacke mu baax ma yëkkati cër boobu jox ko sëriñ Modou Aminta Fall. Sëñ bi daal di dagg kër gu toll nii mu dagg, daal di fexe ba njabootu Cheikh Ibrahima Fall gi mu bàyyi ginnaaw yëpp itam, kenn ku ñu daggal la fi kër goo xamante ne ku fi ñëw di nga xam ne lii kat farata la du sunna. Kër yooyu nag moo wër pénc mi. Kër gi sëñ bi liggéey ko ba mu yegg. Sëñ am di bi saa borom defee mu ñëw toog itam, dafa wax ne cërub Cheikh Ibrahima Fall bii mu am ci dëkk bi dey ten fas yéene koo liggéeyal. Liggéey buñ koy liggéeyale ci biir kër gi lañ koy fas yéene amale. Daal di ñëw sanc ko fi lu jiitu màggaluk Tuubaa, mu defe ko fi, ànd kook rakk yi, ànd kook seex yi, ànd kook julli yeeg taalibe yëpp, ba képp ku fi ñëw di nga xamee ne kat Cheikh Fall kat fii mu moom te war koo moom te ñu jox ko ko te mu lew ko domm luñ ko fiy defale, maanaam loola farata la du sunna. Bi fi sëñ bi defee màggal gi itam dafee sancub nar ko fee toogal liggéeyal ko fi lépp loo xëye moom la war a liggéeyal Cheikh Fall maamam te mu jëm kër sëñ Touba. Mu yëkkatiwaat kàddoom ne li ñuy wax toggum ndogu dey fii la ko fas yéenee amale. Baat boobu nag bi nga xamante ne ak bëgg googu amee na ko, dafa tànn ci ñenn nat ci bunti kër Cheikh Fall ñoo xëye dañ cee yor ay cër, muy wàllu daayira yi. Daayira bi nga xamante ne sëñ Mamadou Ndiaye ngi jaan da koo jiite, mu am lu mu leen fi jox. Seyna Omar Seck itam jiite mbooloo mu jàmbaare, ñoom itam mu am lu mu leen fi jox ñoom itam. Liggéey yooyu nag keroog bi ko sëñ bi diglee rek, ñoom dañoo daal di jóg tàmbali liggéey bi. Farluk dongo yi ak seenu jàpp ak seenu bëgg nag tax na ba liggéey bi moom biñ tàggoo kilifa itam te jox leen ndigalal tàmbali itam, dañoo xëy rek daal di ci dal nag. Liggéey bi nag dafa mel ni sëñ bi bi mu koy joxe cërum ñëpp la joxe. Cërum ñëpp nag ba la ko sa kilifa joxee, la la ca war mooy nga yaatal ko ba kenn ku ne mën a gis sa bopp ca cër ba. Liggéey bi am na ñoo xamante nii ñi ngi fi di amal liggéey bi, am na fi ñoo xëyee ñi ngi ci biti mënuñoo ñëw, waaye nag lii tax liggéey bi mën a am itam ñi ngi koy jëf ba liggéey bi mën a dox te du taxaw. Kon loolu liggéey bi kon maanaam li sëñ Tuubaa waxan ne bi xidmatin aw bi ubbi na aadiyaati daa feeñ ci liggéey bi. Lii ay loxo moo koy liggéey, waaye liggéey bi lii tax liggéey di ko liggéey mooy alal. Kon koo xëyee dégg nga sunu kàddu te bëgg a tàbb ci loolu sëriñ bi santaane te sant ko ñëpp, wax dëgg Yàlla daayira yi ñu ngi ci tàllal ñëpp, ndax cërum ñëpp sañu nu koo xatal, ndax kenn ku ne fii sëñ bi ndam ma bëgg a amale ndogu yi, képp ku bokk ci liggéey boobu mel na ni toggal nga Cheikh Ibrahima Fall ay ndogu, waaye toggal nga sëñ Touba ay ndogu. Kon nag loolu yi tax bëggu sëriñ bi mën a am, kon noo ngi ci yëkkati sunu kàddu di ko yaatal ci Réew mi ak ci bitim réew, képp ku dégg sunu kàddu rek, fas yéene noo bokk ak yow liggéey bii nu sëriñ bi sant. Liggéey bi nag tàmbali nanu, ndax sëñ bi dox na ndigalal nu tàmbali. Nun mbooloo mi nga xëyee nag nooy daara Zikrulaay te di fédération bi nga xëyee mooy lampum ndigal bi, képp kun ci bëgg a jot, am na numéro boo xamante ne mooy 77 702 72 33. Numéro boobu nag am na Orange Money, am na Wave. Képp koo xëyee jaaral nga sëb liggéey day mel na yaa ngi ci biir liggéey bii liggéey te dab nga nu dabuk saayir, dab nga nu bar ba dabuk baatin, ndax sëriñ bi noonu la ko santaane woon. Noonu na bu leen ko xatal, yaatal leen ko, ndax Seera Faal kat bu joxee ndigal bëgg ñu jëfal sëñ Touba, nee na moom kon loola lu war a yaatu la, ndax ñëpp am bëgg ak liggéeyal sëñ Touba ak Seera Faal seen alal mbaa ci seen i cër. Ñi nga xam ne itam dañoo joxe seen alal dam noppi liggéey seen i cër itam, ñooñu wax dëgg Yàlla seen jaan wàcc na. Waaye ñu ne ci biti nag te it wax dëgg Yàlla dinu dab ba liggéey bi du mën a taxaw di wéy itam, ñooñu itam seen jaan wàcc na. Képp koo xëyee dégg nag sunu kàddu itam, lii nu sëriñ bi santeen bokk nun ñëpp, noo ngi fas yéene yëkkati sunu kàddu ba liggéey boobu yegg ci yow, ba li la ci war nga jëfal ko. Kon wasalaam.
La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Daaru Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner, ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.